بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وتقبل مني لوجهك الكريم قولي تائبا إليك بأستغفر الله به. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن
Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma bi xaqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabal minni li wajhika alkarimi xawli taiban ilayka bi astaghfirullah bihi xabulan akunu bihi tahiran min azunub wal mahaasi wal afati xata adxula aljannata allati wa'ida almuttaquna bi rahmatika ya rahmanu ya rahim. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen, di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotti ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa kono yonant bi sallallahu alayhi wa sallama. Ginnaaw loolu ñoo ngi leen di nuyu nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte del siwaat ak yéen ci sunu ñaareelu jataay ci xasiida astaxfirullah bihi. Waxoon nañ leen démb ne tamhiid lañ doon def rek, waaye dinañ ñëw ci jëmmi xasiida gi, li ko tax a jóg, fu ko sëñ bi defee, kañ la ko def, lan la ci def, yooyu yëpp incha allah danañ ci ñëw. Muy xasiida goog la ko tax a jóg mooy jéggalu Yàlla, tuubal Yàlla, baalu Yàlla. Muy xasiida gu am doole. Ñëwoon nañ démb nag ak yéen ci lenn ci njëriñal astaxfirullah bi ci tamhid ba. Kon nag dañuy woyaat ak yéen rek tey ci al istixfaar fi sunnatin nabawiyati sharifa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku daan taqoog istixfaar la, te fekk na booba sun borom jégal na ko bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, waaye teewul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jégalu Yàlla. Ba mu demee sax ba mission bi mat, saar yu mujj wàcc mooy sourate Nasri, danañ gis ci biir sun borom di ko digal naan fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaban, di ko di sàkku ci moom muy sàbbaal sun borom, di ko sant tey jégalu sun borom. Moo tax ay ahadis yu bare ñëw na rot di wane ngëneelu astaghfirullah. Jëli nañ ci Abdullahi Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man akthara min al istixfaar jaala allahu lahu min kulli amin farajan wa min kulli dayqin maxraja wa razaqahu min haysu laa yahtasib wa razaqahu min haysu laa yahtasib. Mu ne képp ku baril astaxfirullah, bépp stress boo nekk, bépp njàqare boo nekk, sun borom dala ciy génne. Bépp xat-xat boo nekk, bépp situation critique boo nekk, sun borom dala koy génne. Ba noppi nag sun borom dana la wërsëgale ba wërsëgale ko ba wërsëgale la foo ko foogul. Kon astaxfirullah day dindi stress, day dindi ay situation yu critique, day dindi njàqare ak ay xat-xat ak ay jafe-jafe, waaye day tax am wërsëg. Te lii ma wax yépp nag mi ngi ci biir astaxfirullah bi, ndax xasiida astaxfirullah bi ci astaxfirullah yi gën a yi ëpp doole ci la bokk, ndax li ci sëñ bi def ak lim ci dëxëñ moom xasiida astaxfirullah bi nga xam ne astaxfirullah istixfaar gu mat sëkk la. Jële nañ ci an Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne inni la astaxfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min sab'ina maratan. Yonent bi nee na danaa jéggalul Yàlla, danaa tuubal Yàlla ci yow ci bis bi, danaa jéggalul Yàlla, tuubal Yàlla ci bis bi lu ëpp 70 yoon. Kon mi ngi noonu. Jële nañ ci Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne sun borom nee na Yow doomu aadama bi, yow doomu aadama bi, li fekk yaa ngi may ñaan di ma yaakaar, ma di la jéggal say bàkkaar, sama yoon newu ci. Bu sa bàkkaar doon tàmbale ci suuf di tegloo di tegloo, nga am ay bàkkaar di tegloo ba asamaan, soo ma jéggaloo man Yàlla, ma jéggal la ko, sama yoon newu ci. Soo ma indi loon bàkkaar yi toll ne fépp suuf yi te bokkaale woo ak man dara, ma jéggal la ko. Kon istixfaar mi ngi noonu. Astaxfirullah dafa bari njëriñ. Yonent bi nee na: astaxfirullah alazim allati la ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atubu ilayhi, wala astaxfirullah alazim allati la ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atubu ilayhi. Boo ci wax baax na. Loolu ku ko wax ñu jéggal la sa bàkkaar, doonte da ngaa dawoon ci ab xeex. Loolu Abu Daawuda moo ko solo. Kon bokk na ci njëriñal astaxfirullah, te lépp lu ñu wax ne astaxfirullah da koy jariñ, loole ma ngi ci xasiida astaxfirullah bihi, ndax istixfaar gu mat sëkk la, bu bari ay njëriñ la, bu ëmb lu bare bare, ndax boole na jéggalu Yàlla ak kañ Yàlla ak bàkk ko ak tagg ko ak ñaan ko. Moom xasiida astaxfirullah bi lépp nga ci. Boo ci dee nekk, yaa ngi jéggalu Yàlla, yaa ngi ñaan Yàlla, yaa ngi wéetal Yàlla, yaa ngi bàkk Yàlla. Bokk na ci njëriñal astaxfirullah mooy dafay xëcc wërsëg, di yombal nit ki wërsëgam. Kon yow miy jàng xasiida astaxfirullah bi, jàppal ne yaa ngi ci loo xam ne dalay xëccal wërsëg, di la yombalal sa wërsëg. Waaye bokk na ci ngëneelu astaxfirullah bi wala ngëneelu astaxfirullah rek mooy day far ay bàkkaar, day tax suñ borom bëgg la, day tax nga jege sa borom, day tax sa gëm Yàlla mat. Te loolu mu ngi ci biir xasiida astaxfirullah bihi. Bàkkaar bu mënta jéggal boo ko jàngee ba noppi defe ne defe nga benn bàkkaar, ñaaw nga njort lool. Moom xasiida astaxfirullah bihi. Astaxfirullah day dindi stress, day dindi xat-xatu dënn, day tax a am géeti, day tax am mbégte ci xol, surtout mbégte moo xam nag dafay jugee ci jege Yàlla. Astaxfirullah day xëcc ki gëm Yàlla, dugal ko àjjana, mu am texe gu mag. Bokk na ci ngëneelu astaxfirullah sax dafay indi taw, baaw naan la, day dàq ñàkk. Te lu baaw naan yi ñuy def lu ci gën xasida astaxfirullah bihi amul. Astaxfirullah boo ko dee def day tax sun borom jàppandal la topp Yàlla, day tax sori bakkaar ak mooy Yàlla. Astaxfirullah bihi, astaxfirullah boo ko dee def day tax day kiis la, day neexal xel, day yokk sa gëm Yàlla, day yokk sa sases, rawatina xasida astaxfirullah bihi. Moom itam astaxfirullah boo ci saxee day dindi ci sa xol bi bëgg àddina, maanaam daal bépp pas-pas, bépp gàllankoor, bépp jafe-jafe, bépp crise boo am ci nit ki, bu saxoo ak astaxfirullah bihi sun borom dàqal ko loolu. Kon astaxfirullah lu bari njariñ la, lu bari ngëneel la, surtout nag xasiida astaxfirullah bihi. Astaxfirullah bihi bokk na ci waxtu moom gënee, bokk na ci waxtu moom gënee di ko sikkar waxtu fajar. Xasiida astaxfirullah bihi ku ko man na koy jàng waxtu fajar, ndax nga dugg ci wàllu mustaxfirina bil ashaari, nga xam ne dafay tegtale ngëneelu wax ngëneelu astaxfirullah ci waxtu fajar. Wax nañu yonent Yàlla Yaqoob alayhi salaam ba mu waxee sawfa astaxfiru lakum rabbiya innahu huwal xafuur rahim, ba mu waxee doom bàyyi Yaqoob yi neen dinaa leen jéggalul sama borom, wax nañu boobu waxtu njël la doon dàgg, wa bil ashaari hum yastaxfiruuna. Kon wax nañu ñoom dañuy jéggalu seen borom ci waxtu fajar. Kon wa bil ashaari hum yastaxfiruun, sun borom ma ngay kañ di tagg ñey tuubal Yàlla di ko jéggalu ca waxtu njël, ca waxtu fajar. Moo tax astaxfirullah bihi waxtu njël dara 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 melu na moom. Te kat waxtu woowu bu jël jotee Sun borom day wàcc ba ci asamaan su mujj sii naan: ku may jéggalul man Yàlla ma jéggal la, ku may jéggalul man Yàlla ma jéggal la, ku may ñaan man Yàlla ma may la, ku may laaj man Yàlla ma jox la. Guddi gu jot soo xaajee guddi gi ñetti xaaj, ba ñetteelu xaaj ba tàmbalee rek la sun borom di wax loolu: man yad'uni fa astajiba lahu, ku may ñaan ma may la, ku may laaj ma jox la, ku may jéggalu ma jéggal la. Waxtu woowu sun borom di wax loolu, ku may jéggalu ma jéggal la, kum fekk nga nekk ci astaghfirullah bihi, kum fekk nga yor xasiida astaghfirullah bihi di ko sikkar, am na solo lool di ko jàng. Kon waxtu fajar bokk na ci waxtoom yi gën, waxtu fajar bokk na ci waxtu yu gën ci def xasiida astaghfirullah bihi, ndax waxtu woowu waxtu nangu ñaan la. Waxtu woowu sun borom danaan ku may jéggalu, ku may baalu ma baal la, te loolu mooy waxtu njël. Ñu bari nag waxtu njël am nañ ci jafe-jafe xam ban la, waaye waxtu njël moom day waxtu wu am solo, mooy mujjantalug guddi gi, waxtu wu barkeel la moom waxtu njël woowu. Ngëneel yu bari nekk na ci, lislaam soññee na ci. Moo tax waxtu woowu di waxtu njël waxtu ñaan sun borom la, waaye waxtu jéggalul sunu borom la moom waxtu njël woowu. Kon waxtu woowu waxtu wu am solo la. Wax nañu yonent Yàlla Yuusufa la mu waxoon sawfa astaghfiru lakum rabbiya, la mu waxoon doomu baay Yanqooba, danaa leen jéggalul sama borom, ndax sama borom jéggalaa kon la, yërëmaa kon la. Wax nañ ne waxtu woowu mooy waxtu fajar, ci la bëggoon, ci la waxoon ne ci la leen di jéggalul. Kon waxtu fajar waxtu jéggalu la. Te Sufyaan as-Sawri wax na loolu, nee na am na ngelaw lu ñuy wooye as-sabhiyatu, ngelaw loo xam ne waxtu njël, waxtu fajar googu lay upp. Su ëppee nag mboolem istixfaar yi, mboolem zikkar yi def, da koy yóbbaale ci Yàlla mi buur. Waxtu woowu di waxtu njël, waxtu ñaan la. Waxtu woowu suñu borom da cay feeñoo jaam yi ci ak njëggalam ak nangu ñaan. Nga xam ne waxtu woowu du ci delloo ñaan, du ci tas yaakaar yi kenn. Laaj nañ yonent bi ne ko ayu du'a asmahu, ban ñaan moo gën a, ban waxtu moo gën a nangu ñaan? Mun a jawful laylil aaxir wa dubaras salawaatil maktubaati. Kon waxtu woowu di waxtu fajar waxtu nangu ñaan la, waxtu istixfaar la. Te xam ngeen ne xasiida ak astaxfirullah bihi ñaan da cee fees dell, waaye xam ngeen ne xasiida ak astaxfirullah bihi istixfaar da cee fees dell, istixfaar da cee am njëriñ lool. Soo xoolee rek astaxfirullah al azim wa atubu ilayhi min zawahiri min quyub la tàmbalee. Astaxfirullah al azim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min xuyub. Sëñ bi ñaan na ci xeetu njëggal ñaanin gu am solo, tuubal na ci Yàlla ci mboolem bàkkaar yu mag yi ak yu mujj yi ak yu tuuti. Ñaan ci Yàlla jéggal ko bàkkaar yi njëkk ak bàkkaar yi mujj ak bàkkaar yi ci diggante bi. Gis ngeen kon tuub gu mat sëkk la, ñaan Yàlla mu jéggal ko bàkkaar yi njëkk ak yi mujj ak bàkkaar yi ci diggante bi, jéggal ko bàkkaar yu mag yi ak bàkkaar yu ndaw yi, jéggal ko lépp rek, tuubal sun borom. Kon xasiida ak astaxfirullah bihi mi ngi noonu. Astaxfirullah ay njëriñ ak ay gëneel rek la bokk. Xasiida gu riis la rek, boole na tuubal Yàlla, jéggalu Yàlla, boole Yàlla, baalu Yàlla, waaye ñaan Yàlla. Xasiida gu fees la ak ñaan yu am Solo. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw, ñu wayaat ak yéen ci njariñal astaxfirullah bi. Waaw, ak xasiida gi. Jàppaleen daal xasiida astaxfirullah bi xasid la goog daal bàkkaar bu lum mag mag, lum rëy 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 rëy, astaxfirullah bi moom boo ko ci fasee jàng ko tuubal suñu borom, suñu borom jéggal la bàkkaar boobu, donte ku rey nit la. Moom astaxfirullah bi te am na lim boobu boo ko ci jàngee daa mel ne sikkar nga astaxfirullah lim bu mag a mag, te loolu yëpp danañ ci ñëw. Waaye nag ñu bàyyi xel ne ba ca gën la ca gën mooy waxtu njël. Fi may jeexale nag mooy kayfiya bu am solo bi ci xasida astaxfirullah bi nga xam ne ku ko def suñ borom jéggal sa bàkkaar ak nu mu mën a toll. Ba noppit suñ borom kum jéggal ay say bàkkaar na nga koy xamee mooy da nga jombatee def bàkkaar, day dox sa digganteeg bàkkaar. Soo bëggoon a def bàkkaar sax sun borom day dox sa digganteeg loolu sotti. Te lu ko Yàlla jéggal ay bàkkaaram nam koy xamee mooy day seexlu lu bon, dootul mën a def lu bon. Noonu la ñuy xamee jéggal sun borom. Waaye nuur ci bàkkaar ba noppi jàpp ne sa borom dalaa jéggal, loolu ab jayu la. Sun borom jéggal dëgg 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 neex naa xam. Njéggalu sun borom ko am neex naa xam, bàkkaar it ko am neex naa xam. Fi mu toll nii képp ku doon jàng alxuraan nga jékki-jékki ay fan mënutoo jàng alxuraan, xam ne def nga bàkkaar bu dox sa digganteeg jàng alxuraan. Boo doon naafila guddi di yeewu 2 heures 3 heures di jàng xasiida astaxfirullah bihi, di jàng xasiida di naafila, nga jékki-jékki mënatoo ko di biddanti, xamal ne dugg nga li sa yoon néewul, wax nga def nga bàkkaar. Nga jékki-jékki gis sa wërsëg tëju, nga daan am wërsëg waaye léegi mënatoo am dara, xamal ne dugg nga li sa yoon néewul, wax nga li sa yoon néewul, def nga bàkkaar. Daan dem jàkka ji di julli, jékki-jékki am ay fan mënatoo dem, moom itam def nga bàkkaar. Daan jàng sa dogub xasiida waaye léegi mënatoo ko, sa yaram day diis, wala booy jàng dootoo yëg bànneexu jàng bi, def nga bàkkaar. Léegi nag gis nga saa yu ne boo tuubee ba Yàlla jéggal la, da ngay delluwaat fa nga nekkoon. Boo daan jàng da ngay sawar ci jàng di yëg bànneex bi, boo daan julli ji da ngay dem di julli ji di yëg bànneex bi, boo daan jàng sa dogub xasiida da nga ko daal di mën a jàng. Moo tax kenn ku ne boo amee seetlu mën ngaa xam jéggalu sunu borom ci yow. Lii may wax nag ku ko def sunu borom jéggal say bàkkaar yépp yu njëkk ak yu mujj. Mooy waxtu njël nag nga koy def waxtu fajar, te waxtu fajar nag mooy guddi gi boo ko xaajee ñetti xaaj, xaaj gu mujj bi day changé nag, moo tax neexut a wax heure exacte la. Waaye bu dee période bii ñu nekk nii nga xam ne ci la ñuy def waxtaan, ñu ngi julli timis 19h40, waxtu yi ñu nekk nii guddi gi dafa gàtt fi mu toll nii. Ñu ngi julli fajar, ñu ngi salaatu 5h31, presque 10 waxtu yu manqué 9 minutes moom la. Loolu nag boo ko séddalee ci guddi gi ñetti xaaj, xaaj bu ne daanaka day am 3 waxtu ak 15 minutes wala 3 waxtu ak 20 minutes rek. Su ko defee nag kon waxtu aaxiru sulusul layli, waxtu mujj ci guddi gi ay 2h20 la tàmbale, 2h20 ba 5h31, diggante boobu ci waxtu njël la bokk. Lu mu gën a jege nag waxtu jël, waxtu nodd fajar gi gën a baax. Diggante boobu may wax noonu, képp ku ci def astaghfirullah 2220, 2220, moom ngay sikkar astaghfirullah. Soo noppee nag jàng xasida astaghfirullah bi moom itam 22 yoon, 22. Ku ko def suñ borom jéggal la sa bakkaar yu njëkk ak yu mujj. Te ku ko def moom da nga gisal sa bopp njariñ li, ndax 2220 moo toll ak suñ borom li wax ne inna Allaha yaxfiru sunuba jamiha, Yàlla day jéggale bàkkaar yépp. Inna Allaha yaxfiru dunuba jamiha. Comme neex nga def ko 2220 ba noppi sikkar xasida ko 22 mooy xabibu, wala nga sikkar ko 21 mu tollu xarifi inna Allaha yaxfiru sunuba jamii'an. Boo ci def baax na, 21 ak 22 bi. Ba noppi nag yaa ngi ko def waxtu jël, waxtu jël wi nga xam ne sun borom danaan ku may jéggalu ma jéggal la. Yaa ngi koy def waxtu njël wi nga xam ne sun borom dane ubil ashaari hum yastaxfiruna wal mustaxfirina bil ashaari, nga xam ne waxtu woowu sun borom ma ngi cay tagg ñi nga xam ne dañuy jéggalu. Waaye nag wax nga astaxfirullah bi, astaxfirullah bu nopp, waaye nag jàng xasida ak astaxfirullah bi nag nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko def, te Sëriñ Tuubaa lum laal yemut ak lum laalul, ndax nee na ay aadaam, lekkam ak naanam, ay aadaam moo tolloog jaamu Yàlla gaa yu baax yi. Kon nag ibaadaatam, jaamu yàllaam nu mu war a toll ci astaxfirullah bi, ci ibaadaatam yooyu la bokk. Yàlla ñu Yàlla defal njëggal, Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla ñu Yàlla defal njëriñul astaxfirullah mu sotti ko ci sunu kaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.